الله أكبر، الله أكبر.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit yi, xéewal yi ñu suñu borom subhanahu wa taala defal ci li ñu xam ak li ñu xamul bari na bariwaay boo xam ni buñ toogoon di ko compter, di ko lim, duñ ko mën a matal. Mooy li ñu suñu borom wax ne: wa ataakum min kulli ma saaltumuh. Lépp lu ngeen soxla rek, lépp lu ngeen aajowoo, Yàlla jox na leen ko ci lu ngeen xam ak lu ngeen xamul. Mooy li mu waxoon ne: wa asbaa alaykum niamahu zahiratan wa batina. Yàlla lim leen defal ci ay xéewal, sëmbartal ko ci seen kaw, am na ci lu feeñ, am na ci lu nëbb, am na ci lu ngeen xam ak lu ngeen xamul. Yàlla ne: wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Bu ngeen doon wàññi xéewal yi leen Yàlla defal, mënoo leen koo matal, mënoo leen koo takk. Mu teg ci ne doomu aadama dafa am ñaari melokaan: tooñkat la, ba noppi dafay weddi xéewal. Xéewal yooyu ñu Yàlla defal, xéewal yu bari la, waaye bi ci gën a am solo, nga xamante ni ci la dunduk nit ki fii ci àdduna di yëwanee, ci la dundam ëllëg di yëwanee, mooy xéewalu diine. Mooy xéewal bi ci gën a màgg, bi nga xamante ne bu nekkul ci nit ki, beneen xéewal dootu ko jariñ. Leneen lu mu jàppee xéewal rek day nax boppam, du xéewal, lu koy lor lay doon, lu koy gën a puus ci texee di lay jëm lay doon. Moo tax kon xéewal googu nga xam ne mooy xéewalu diine, mooy xéewal gi ci gën a màgg. Yeneen ñetti xéewal topp ko. Ñetti xéewal yooyu mooy Yàlla defal nit ki wér, muy santé, wér, nit ki ànd ak wér ci yaramam, mu nekk lu am solo lool, loo xam nit ki daf koo yittewoo, nit ki da koo soxla. Beneen bi ci des mooy xel mu dal, am sécurité, am kaaraange. Loolu tamit nit ki da koo soxla, ndax doomu aadama yi dañuy dund en société, am na ay loraange yu dal ci seen kaw, am ay njariñ yoo xamante ni dañ koy sàmm. Loolu buñ ci amul kaaraange, nekk ci en sécurité, seen dund dafay yàqu. Beneen bi ci des moom mooy li nga xamante ne mooy sécurité alimentaire, mooy nit ki am lu mu lekk, am lu mu naan, te mooy wàllu koom-koom. Ñett yooyu mooy yi nga xamante ni ñoo gën a fondamental ci suñ dund ginnaaw xéewalu diine, te ñett yooyu dafay topp xéewalu diine. Bu xéewalu diine nekkee ci nit ki, ñett yooyu dafay ñëw di ko mottali, di yokk ci moom mbaax, ndax benn bu ci nekk da koy dimbali ci xéewalu diine bi ko Yàlla defal. Waaye bu fekkee xéewalu diine nekkul ci nit, ñett yooyu du def lu dul gën koo yokk ak texee di. Loolu moom mooy wax ji. Moo tax kon dañuy wax ne xel mu mucc ci yaram bu mucc ci réew mu mucc, xel mu sell ci yaram bu sell ci réew moo xam ne réew mu sell la. Loolu la suñu borom subhanahu wa taala lëkkale bi muy wax ne jox na exemple moom Yàlla réew moo xam ne dëkk boo xamante ni Yàlla daf leen defaloon sécurité, ñu ànd ak dal, am seen dund ak seen lekk, fépp fu ñu dem rek dañ koy mën a am. Amuñu woon jafe-jafe ci am lu ñu lekk, Yàlla defal leen tamit kaaraange. Waaye ñu daal di weddi xéewalu Yàlla yi, mooy ñu jël ko jëfandikoo ko ci mooy Yàlla. Yàlla soppi loolu mu wëlbati ko nekk mbugal ci ñoom. Loolu di la firndeel na la kon xéewal yooyu ñuy lim dafa war a nekk luy dimbali nit ki ci xéewalu diine. Waaye bu fekkee dimbaliku ko ci kaw topp Yàlla ak ci jëfandikoo diineem, moom ak bàyyi ma yi ñoo ci yem, du def lu dul gën koo puus ci loo xamante ne lu koy lor lay doon. Yonent bi alayhi salatu salaam tuddoon ñetti xéewal yooyu bi mu waxee ne koo xamante ni dafa xëy, Yàlla defal ko mu am aafiya ci yaramam, ànd ak wér, am santé bi ñu doon wax muy wér gi yaram, nekk ku ànd ak dal ci xelam, ci ne fa mu dëkk am na fa kaaraange, am na fa sécurité, ba noppi am lu mu lekk ci bis boobu, am lu mu lekk muy am lu mu dunde. Nee na kooku mi ngi mel ne ñàkkatul dara ci àdduna, mi ngi mel ne dajale nañ ko àdduna yépp. Yonent bi alayhi salaam tudd ñett yooyu nga xam ni ay besoins yu fondamentaux la ci suñu dund, yu ñu soxla la lool pour suñu dund mën a mucc ayib. Mu taftale leen jëfandikoo bi nga xamante ni mooy wér-gi-yaram bi jëm ci yaramu nit ki, nga xamante ni mooy tax yeneen ñaar yi daanaka mën koo jariñ, ndax nit ki bu wérul, lekk beeg naan bi dootu ko jariñ, soxlaal tamit kaaraange, ndax yaramam am na ci jafe-jafe ak dysfonctionnement bu ci nekk boo xam ni lu muy lekk ak lu muy naan daanaka dootu ko jariñ. Moo tax mu jiital boobu nga xamante ni moo jëm ci jëmmi nit ki ci boppam, ci yaramam.
Beneen bi ci des mooy bi nga xamante ne bi moo jëm ci fi muy dund, ci environnement wam. Foofu tamit foog dal mën fa am, boo ko defee lekk ak naan mën a ñëw. Ndax balaa ngay am sécurité ci sa looy lekk ak looy naan, faw beneen sécurité bi am, sinon du agsi ci yow, doo ko jariñoo. Mu daal di leen toftale alayhi salaatu wasalaam. Moo tax alimaam Abdurahman Saadi nee na li nga xamante ne bi mooy dund goo xamante ne gi dund gu dal la, nit ki ànd ak wér-gi-yaram, am sécurité, am loo xamante ni moom lay dundee. Nee na loolu bokk na ci xéewalu Yàlla yi nga xamante ni yu gën a màgg la, yi nga xamante ni dafay waral ci nit ki mu góorgóorlu ci sant Yàlla subhanahu wa taala ci xéewal yooyu. Léegi nag bu ñu seetloo xéewal yooyu nga xam ne Yàlla wax nañu ko ci lim bi ñu ko lim, dañ ci rocci benn, te mooy xéewalug dal ak sécurité, nekk ci jàmm, nekk ci kaaraange. Xéewal bu màgg la boo xam ne ñi nekk ci réew mi di dund wala nekk ci benn société di dund, ñoom ñépp dañ ci am responsabilité. Kenn ku nekk da nga war a góorgóorlu ci xéewal googu ngir jéem koo sàmm. Comme yeneen xéewal yi ñu wax yépp ay xéewal yu ñu war a sàmm la ngir mu defal ñu suñu dund. Bu ñu sàgganee ba xéewal yooyu yàqu, suñu dund ci boppam moom mooy daal di sooxe, am problème. Kon kenn ku nekk ci ñun am na part de responsabilité ci sàmm xéewal yooyu, waaye dañ ciy tànn benn, muy xéewalu kaaraange. Ndax fan yi ñuy dund, ñun ñëpp dañuy dégg ci réew mi ay fitna yoo xam ne ñu ngi koy dund, ay bakkan yoo xamante ne dañuy rot, ay agression, ay yu mbir yoo xamante ni kenn mësu ko woon xalaat ci réew mi, ñu koy dégg. Mu mel ne léegi da ngay gis ne tuur deret ak faat bakkan dafa commencé di nekk lu ñuy woyofal, te muy feeñe léeg-léeg ci ñoo xam ne ay ndaw lañ, ay jeunes lañ, yoo xamante ni séntuwuñu woon ci ñoom loolu. Ba loolu waral ñu bari di posé wu question: lan moo tax insécurité bi am? Lan moo tax ñu gis braquage yi nga xam ne mooy am, te braquage yu ci ëpp ay braquage à main armée lay doon, mooy jël ngànnaay ñëw dal ci nit ngir foqar ñi alalam. Bu jéemee bañ ne du la jox alal jooju, nga dal di jël ngànnaay bi dóor ko ko. Mbokk bii di caméra, yéen a ngi ko gis mu bànd loxom bi, agression moo ko ko yóbbee. Mbokk bi di caméra nii sama kanam ci xutba bi, yéen a ngi ko gis mu bànd loxoom. Ay samba boy ñooy ñëw ci tali bi, am lu ñu fi def loo xam ne bu nit ki yoree scooter am, bu fa àggee day daanu. Ki ko jiitu dafa daanu, ñu ñëw dal ci kawam, mu bañ ñu yóbbu scooter am, ñu jam ko paaka, yóbbu scooter bi. Moom mu ñëw yem ci moom tamit daanu. Laata ñooñu di ñëw di dal ci kawam, Yàlla def nit ña fa nekkoon ñëw jàppale ko, waaye loxoom dal di damm. Xoolu fitna ju tol noonu ci nit koo xam ne da ngaa liggéey bay ñibbi sa kër, sa njaboot di la xaar, ay xale yu ndaw di la xaar, nga uti ji woon loo leen dundalee. Ponkal moo xamante ni mu ne léng la, liggéeyul, jéemul def dara, toog di xaar moom nu mu la loree ngir sa alal jooju nga yor, moom mu nangu ko, moom dem yàqate ko. Bu ko doon def sax fu am njariñ, du nekk loo xam ne lu ñuy mën a nangu la, waaye rawatina dañ koy jël dem jëfandikoo ko ci yoo xam ne yu doy waar. Loolu nekk loo xam ne bu continuer di tas ba àgg ci fenn fi, kenn suñu dootul nekkati ci jàmm. Barki démb rek fii ñu dëkk suñu koñ lañ fa jàpp benn xale ci wàllu agression yu mel noonu tamit. Ci guddi nit ñi di yuuxu, génn gis ñu jàpp benn xale boo xam ne xale bu ndaw mi ngi nekk diggante xëy na 15 ba 20 ans, mu ànd ak ay moroomam dal ci kaw nit ba jam ko ci bopp, nangu li nga xamante ne bi moom la yoroon. Loolu bu ñu ko seetaanee, fan lañ jëm? Nga gis ne loolu nga xamante ne bi mooy insécurité boobu ñuy seetlu te mu nekk lu raglu lool, yi nga xamante ne bi ñoom ñooy facteurs yi nga xam ne ñoo koy def, liy waral lu mel noonu di am, mbir yu bari la, xëyul xëy rek am. Dañoo yàgg di wax, di wax ci wàllu yar, di wax ci wàllu diine, di wax ci wàllu nangam, waaye ñooñu di wax ak di alarmer société bi, nit ñi duñ leen déglu. Dañuy xaar nag ba gis seen ñàkk a def liñ leen santoon, li muy jur ci ay conséquences yi muy am, kenn ku nekk nag génn di jàmbat, kenn ku nekk génn di jàmbat. Bokk na ci yi nga xam ne moo ko gën a aggravé wala moo koy sooke, moo ñàkk diine gi nekk ci nit ñi, ñàkk gi ñàkk def ci nit ñi diine goo xam ne diine ju baax la, buy baaxal seeni jikko, di def ci ñoom mbaax, def ci ñoom ragal Yàlla, ba nga xam ne da ngay gis nit ki xam ne kii jullit la, lislaam yar na ko, du jël alalu jàmbur, du lor nit, nekk jullit bi yonente bi alayhi salatu wasallam waxoon ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit dëgg mooy koo xam ne jullit ñi dañuy mucc ci loraangay loxoom ak loraangay làmmiñam. Wal muminu man aminahu nnaasu ala dimaihim wa amwalihim. Ki gëm Yàlla mooy koo xam ne nit ñi am nañ kóolute ci ne du leen lor ci seen ci alal, du leen lor tamit ci seen deret. Bu demee ba nit ki nit ñi wóolu ko ci loolu, Ci ne buñ tëddee nelaw ci seeni alal ak seeni deret, kooku ngëm Yàlla mi ngi ci moom. Kon bu fekkente ni sàggane nañ diine ji nga xam ne moom moo war a def ci ñun mbaax, yaral ñu suñuy doom, def leen ay jullit ñu responsable ak fépp fu ñu mën a nekk, moom lañ sàggane ba yar boobu ñu leen war a yar ci lislaam, lislaam bu sell nekkul ci ñoom. Bu ñu étonné wu di posé wu ay question bu ñu gisee genre comportement yu mel ni commencé di feeñ ci suñu réew, te lu néew la rek loo xam ne dafa commencé di feeñ, la ca gannaaw moo gën a garaaw bu fekkente ni delluwuñ ginnaaw. Mu bokkaat ci tamit li nga xamante ni ñàkk diine jooju da koy jur ci société bi, mooy njabar gu bari gi. Njabar dafay lëndëmal société, njabar day may doole jinne yi ci nit ñi. Wa annahu kaana rijalun min al insi yauduna bi rijalin min al jinni fa zaaduhum rahaqa. Saa bu nit ñi dawee dem ci jinne yi, jinne yi gën a am doole ci nit ñi, possédé leen, li ñu tuddee possession day daal di bëri ci ne jinne day jël nit, contrôler ko, manipuler ko sax ba def loo ko loo xam ne nit ki bu paree day ximmali ko ne est-ce que moo ko def. Am na lu ñu tuddee ay tueurs en série yoo xam ne bu leen nit ñi jàngee, jàng seen dund ak seen jaar-jaar, léeg-léeg da ngay mën a déggee ci rey yu ñaaw yi ñu daan rey nit ñi ne biñ ko doon def doon nañu ànd ak seen sago. Dafa mel ne daa am lu leen di dugg, possédé leen, jël nit rey ko yenn xeetu rey yu ñaaw yi, bu ñu paree soog a mel ne ku dellusiwaat, ku àndaat ak seen sago. Moo tax kon nañu moytandiku njabar. Lu ñu suñu borom xamal mooy njabar dafay lor te amul njariñ, ci ay loraange rek lay yóbbu nit ñi. Lu nit ñi di gën a jëfandikoo njabar gu ñuul gi ñuy jëfandikoo te yaakaar ne dara nekku ci, ndax seen diine terew leen ko, wala ay nit di ñëw di leen ko wan ci façon boo xam ni dañ leen di wan ne lii xam-xamu Alxuraan la, xam-xamu Yàlla la, sol seeni garambu bu yor seeni kurus, fekk ne lépp yëfi seytaane la, xam-xamu njabar la, xam-xamu seytaane la. Lu muy gën a tas ci biir nit ñi, ngay gën a gis xeetu ñaawteef yu mel noonu di am doole ci nit ñi, ndax seytaane yi ñoom ñooy amee kàttan ci loolu. Waaye mu bokkaat ci tamit ba léegi li ngay seetlu ci li nga xamante ne mooy échec scolaire bi, mooy xale yi seen njàng mi yàqu. Kuñ ci jël tàggat la, buñ demee ba jamono sa jàng arrêté, nga daal di commencé dem ci chômage bi. Léegi loolu indi ci ñoom benn désespoir ci seeni xol, ci ne nit ki day jàpp ne avenir am amatul benn issue, amul lu mu mën a def, amul nu mu fën fàggoo wërsëgam, amul nu mu mën a fondé famille. Léegi loolu yóbbu ay jeunes ci lan? Ci ay raccourci, muy bëgg lu yomb, bëgg xaalis bu yomb. Mooy ne dafa jàpp ne yëf yi dafa dëgër, comme ni ko booy di waxee. Léegi lan lay def? Mu dem jéem a ut ay raccourci yu muy jaar. Raccourci yooyu mooy encourager, mooy favoriser li ngeen gis ci xeeti ñaawteef yi nga xamante ni yéen a ngi koy gis ci suñu réew mi, ci ay nit di dem di def ay yëf yoo xamante ni dafay menacer li nga xam ne moom mooy sécurité wu nit ñi ci réew mi. Kon delloo si waat tamit suñu xel ci njàngu xale yi, ci jëm leen a fexe tàggat leen tàggat boo xam ne bu ñu génnee dinañ amal seen bopp njariñ, amal seen bopp seeni réew. Mais bañ a nekk di jël xale yi di leen inciter ci nañ scolariser xale yi, nañ scolariser xale yi, dugal leen ci école yi, école yi fees dell ak ay xale ñu ay junni junni junni. Bu ñu demee ba commencé dëgër, ba di commencé xam àdduna, di am ay bëgg-bëgg ak ay jubluwaay, ñu daal di leen expulser, éjecter leen, sànni leen noonu, amuñu benn perspective bu nekk seen kanam. Loolu tamit dafay créer ay frustration yoo xam ni muy ay naqari xol ak ay njàqare yoo xam ni bu nekkee ci ay xale yu toll ci jamono joo xam ne ñi ngi ànd ak seen kàttan, seen àdduna nekk ci seen kanam, lu ne mën nañ cee dugg ci ay tooxi doona. Beneen bi ngay seetluwaat tamit mooy ñàkk yar bi nekk ci xale yi, ci ne seenub yar yitte woowuñ tooñ ko, du ci kër gi nga xam ne moo leen war a yar, ndax kër gi rôle am mënatu koo taxawee léegi. Ci ne bëri na ci parents yi ñoo xam ne dañoo démissionné. Beneen bi ci des mooy yàqute yi dafa baree baree bare ba dafa submerger parents yi, ba parents yi mënatuñu, daanaka léegi dañoo mel ne yëf yi da leen ëpp doole. Leneen li ci des mooy école bi nga xam ne tamit moo waroon dimbali ci yar ay citoyens yoo xam ne ay patriotes la ñuy doon, nekk ay exemplaires, def ci xale yi jom ak ay valeur ci école bi. Lépp lu ñu naqari suñu société mën nañ koo fajee ci ni ñu yaree xale yi ci école bi. Ci li ñuy gis lépp, ci li ñuy nekk di ko constater ci suñu ay ndaw ak ci réew mi ni muy doxee, mën nañ def ci ñoom lu bari ci discipline ci école bi, waaye ñu jël école bi bàyyi ko noonu. Mel na comme école daal moom rôle am mooy nekk fi di jàngale ay 1 plus 1 égale 2 ak ABC yu mel noonu, moom mooy rôle am. Bàyyi xale yi ñoom seen biir ñu influençante. Léegi école bi mujj wëlbatikuwaat nekkaat benn facteur de dégradation des valeurs. École bi mujj wëlbatiku nekkaat milieu boo xam ni bi waroon defar jikko xale yi, fa la jikko xale yi di yàqu, ndax influence bi nga xam ne xale yi dañ koy influençante ci seen biir, Ay mag jël leen dajale leen foofu ba pare di leen seetaan. Loolu tamit ci li yàq jikko xale yi ba yar amatul ci ñoom, loolu bokk na ci. Nga gisaat tamit ne bu fekkee da ngay seetlu yi nga xamante ni moom mooy waral yàqute bi ñuy gis ci suñu réew ak xëy na tiit ak njàqare gi nga xamante ni nit ñi dañ ko ci am, da ngay gisaat tamit ba léegi ne sàngara tasaaroo na lool. Li nga xamante ni mooy drogue yi tamit tasaaroo nañ lool. Te daa mel ne ñun defuñu lenn ngir loolu deñ. Xaw ma ndax ay taxes yu ñu ciy fay yu bari la, wala ndax leneen dafa nekk ci ginnaaw, mais mënuma comprendre réew boo xam ne réewu jullit la, ñu am seeni valeur, am seen diine, majorité wu ñu fi nekk normalement ci yoon waruñu naan sàngara, ba noppi ñu bàyyi ay commerce installé wu ci réew mi, partout ci réew mi, ci station yeeg ci ay li ñu tuddee ay supermarché, seen rayon yu fees dell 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 ak sàngara. Contrôle sax amu ci, nit ñi dañuy dugg di ko jënd nii comme kuy jënd ndox. Loolu bu dee ñu ngi koy seetaan ba noppi di gis conséquences yuy juddoo ci lu mel noonu, ñu koy nekk di ko jàmbat, dañuy nax suñ bopp. Ndax nit li nga bay loolu ngay góob. Faw ñu xeex sàngara bi nga xamante ni moo nekk ci réew mi, te ñu ëpp ci ñu koy consommer jeunes yi la. Sàngara moom mooy ndeyi ñaawteef yi. Yenn xeetu crime yi ak yenn xeetu ñaawteef yi, léeg-léeg nit ki balaa mu koy ñemee def du ànd ak sagoom. Jafe na nga gis nit muy def yenn ñaawteef yi nga jàpp ko fekk ne mi ngi ànd ak sagoom. Li ci ëpp boo ko seetloo da nga gis ne kuy jëfandikoo lu koy tàggaleeg sagoom lay doon, imma ci xeetu drogue yi nga xam ne moom la xale yi jëfandikoo, wala sàngara si nga xam ne dañ koy naan. Kon sàngara si faw tamit ñu contrôler ko bu baax a baax. Waaye bu fekkee dañoo bàyyi sàngara si mu tuuru ci réew mi, canette yi partout, xale yi di ko naan, moo leen di yóbbu ndànk-ndànk ndànk-ndànk, parce que yàqute, délinquance bi ñuy gis nii ay niveau la, ay étape la. Benn xale du xëy xëy benn bis rek nekk un délinquant, commencé nekk voyou, di agressé waate, yore jaaseem wala mu yor paakaam. Mënul xëy xëy benn bis rek am fitu def loolu, mais ndànk-ndànk lay commencé, nekk ci bopp koñ ba di quinze, ñu ko fay romb, wala mu nekk ci charrette yi di quinze, mu nekkaat milieu boobu bëri tamit délinquance. Ba mu yàgg nga gis ko mu commencé di tux, di naan, di def nangam. Day dem ba benn instant yooyu muy jëfandikoo dafay créer ci moom benn dépendance, mooy dafay nekk koo xam ne toxicomane lay doon wala alcoolique lay doon, boo xam ni bu soxlaa loolu yaramam di ko laaj te amu ko, genre nit yooyu ñeme nañoo rey nit ngir jot ci loolu, ñeme nañoo rey nit ngir jot ci loolu nga xam ne soxla nañ ko, muy seen dose. Moo tax kon sàngara bi faw tamit ñu xool ko bu baax a baax. Mu bokkaat ci tamit ba léegi mooy internet. Internet bi nga xam ni lépp a ngi ci biir. Lu bari lu suñu jeunes yi xamul woon ci ay mbir, léegi facilement mën nañ dem ci réseaux sociaux yi wala ñu dem ci yenn sites yi daal di koy découvrir. Ci moo xam yenn ñaawteef yu ñenn ñi di def la, di ko def ci benn façon bi, di dem di dal ci ay magasin di ko toj ci benn technicité bi, naka nga ko mën a defee, def braquage te kenn du la jàpp, doo bàyyi trace, doo lii. Léegi xale buy dem di gis yu mel noonu mën na koo xelal. Ba tax tamit ñàkk mën a contrôler réseaux sociaux yi, ñàkk mën a contrôler internet bi, loolu tamit bokk na ci li favoriser waat ba léegi ñaawteef yi nga xam ne day am ci suñu société ci façon bu yaatu nag, moo xam ci li ñuy waxtaanee ak ci yeneen yu mën a doon. Mu bokkaat ci tamit ba léegi corruption bu bari ci réew, ba nga xamante ni dafa dem ba nekk lu installé wu ci réew. Nit ki du caagante ni dafay góorgóorlu ci méritam ñu jox ko li mu yellool, waaye lu ci bari ci suñuy mbir ci kaw corruption lay tegu, ci ger. Ger googu nga xam ne lislaam da koo xeex, ndax dafay yàq économie dëkk, dafay jaxase am réew, dafay indi anarchie, indi désordre ci réew. Loolu tamit ci liy favoriser yi ñu doon wax sànq ci ay mécontentement ak ay frustration ci ñenn ñi, loolu bokk na ci. Mooy gis ne yëf yi dafa mel ne dafa demee boor. Ñenn ñi dañuy yor alal ju bari di ci def lu leen neex, pas parce que dañ koo mérité, mais parce que dañoo am occasion di jot ci alal jooju. Am keneen koo xam ne gis na ni moom def na lu mu war a def lépp, mais amul dara. Léegi loolu lan lay indi? Loolu moom mooy indi ay frustration. Frustration yooyu nag dafay feeñ ci façon bu nekk. Mu bokkaat ci tamit ba léegi alal yu yomb yooyu dafay indi lu bari ci li nit ñi di def te mënuñu ko, ak di wane loo xam ne nekkul ci ñoom. Ndax ñi faral di enrichir enrichissement bu jéggi dayoo boobu ci loo xam ne du luñ liggéey ak seen ñaq, mais ci alalu ger la jóge, dañ koy yàqate ci apparence, ci lu feeñ. Yooyu noonu dem ba installé wu ci réew mi, ba nga xamante ni nit ñi dañuy bëgg wàllu alal ak wàllu gis leen ma ak nangam, ba di yootu ci niveau de vie loo xam ne seen am-am mënu ko. Léegi nit ki nag bu yootoo ci benn niveau de vie boo xam ne am-amam ak ay ressources am Ay revenu mayu ko ko. Léeg-léeg loolu moo koy yóbbuwaat encore ci yeneen pratique ak ci yeneen doxalin yoo xam ne sax léeg-léeg nit ñi dañ ko soupçonné. Kon ci liy indiwaat tamit njaaxum yi ak problème yi, loolu bokk na ci. Kon wàllu ger, bu fekkente ne dañoo bëgg a xeex insécurité suñu réew, nañu xeex ger. Benn facteur la ci luy encourager li nga xamante ne mooy insécurité ci côté yépp. Mu bokkaat ci ba léegi ñi nga xamante ni bi ñooy digle lu baax di tere lu bon, néewal guñ leen néewal doole, ñàkkal leen solo ci réew mi, te ñu nekk ay facteur de stabilité et de sécurité ci réew. Muy discours diine, discours religieux boo xam ne bu véridique la, bu pur la, bu set la, dañ ko war a may doole ci réew. Képp ku yor réew, même bu fekkee yow sa bopp nekkoo pratiquant, war nga xam ne ñooñu ay facteur lañ yoo xam ne dañ leen war a may doole, ndax ñooñu li ñu mën a calmer ci nit ñi, defal ko nit ñi ci orientation, def ko ci ñoom ci diine, nguur mënu ko. Ndax nguur lu mu mën mooy bul jaar fii, boo fi jaaree ma duma la. Benn doomu aadama bu nekk mënoo teg ci ginnaawam benn policier mu koy surveiller, di ko contrôler, alors que nit ki bu ñu defee ci moom diine, wax ak moom ba mu defar digganteem ak Yàlla, moom mooy contrôler boppam. Dafay am lu ñu tuddee raqaba daatiya. Doomu aadama kenn mënu ko contrôler ci biti, doomu aadama contrôler ko ci biir rek la mën a nekk. Mooy lu mu gëm, looloo ko mën a contrôler, te loolu amul lenn lu ci mel ne diine. Moo tax kon nit ki nga xam ne mooy wax nit ñi diine, di leen wax Yàlla ngir def ci ñoom baax, sori leen bépp ñaawteef, ko kenn waru koo néewal doole. Waaye lan lañ gis suñu réew mi? Dañ koy ñàkkal solo, di ko néewal doole ci ñenn ñi nga xamante ne jàpp nañ ne lépp lu ñu fiy wax ci diine ñoom ñoo ko moom, seen moomeel la. Kenn waru fee nekk di wax diine naan nit ñi Yàlla nee na, yonent bi nee na. Ñoom daal ñoo moom diine ji, ñoo moom sénégalais yi, ñoo moom seen diine, ñoo nekk diggante nit ñi ak Yàlla. Léegi loolu foog sénégalais yi changé waat seen gis-gis boobu, xam ne mbaax bu ñu fi mën a wax ci suñu maam yu fi jàlloon ak lu ñu liggéey, nañ leen di ñaanal Yàlla. Waaye bu kenn ñëw sukkandiku ci loolu, jël diine ji def ko ci poche am, toog ne moo ko moom, di seetaan nit ñi. Réew mi di yàqu, gisuñu ko mu def lenn luy def diine ci nit ñi, gisuñu ko mu def lenn luy may diine doole. L'islam xamul xeetu doxalin yu mel noonu. Kon bu ñu jëfandikoo ay nit yu ñu fonk ndax lu ñu fi defoon ci njàmbaar ba tax nit di am doxalin bu mel noonu ñu koy seetaan, du def lu dul néewal doole diine. Bu ko defee yàqkat yi ñoom di yàq, suñuy doom di yàqu, réew mi di yàqu, jullit yi toog di seetaan. Gis-gis bu mel noonu foog sénégalais yi changé ko. Ku bëgg defal ni ñooñu defoon ci góorgóorlu ak xeexal l'islam ba mu jaral ñu def ay sacrifice, yow tamit jugal nga sol sa daal def ay sacrifice ngir yëwanal société bi, ngir jàllale kàddu l'islam. Mais mënoo toog fi nga toog, taal say climatiseur, gaare say 4x4 yu ngand, yore alal joo xam ne kenn xamul nu mu toll, ba pare ne diine ji lépp yaa ko yor, yaa ko moom, bu ci kenn wax lenn ku dul yow. Loolu tamit loolu mooy problème bi. Beneen mbir bi ci nekkaat mooy léegi ñàkkal solo gi ñàkkal solo wax ci lislaam ak jàngale lislaam, jël ay nit ñoo xam ne jànguñu, yaruwuñu, tudde leen ay ustaas, teg leen ci rajo yeeg télé yi, ñu ne fa di ñàkkal fayda ak di ñàkkal solo njàngaleem lislaam. Ay nit di leen manipuler, ndax nit ñi leen di recruter, di leen jël, di leen yóbbu ci seen télé yeeg seen rajo yi, jàngat leen nit ñooñu bu baax. Nit ñooñu gëstu leen leen balaa ngeen di wax ci ustaas ya, gëstu leen ña leen di recruter di leen yóbbu ci télé yooyu ak rajo yooyu. Ay yàqkat yu mag lañ ci, yàqkat yi gën a mag ci Sénégal bokk nañ ci. Jël gi ñu leen di jël dañ cee am jubluwaay bu leer, mooy doyo dal ñi nga xam ne ñooy toog naan nit ñi Yàlla nee na, yonent bi nee na, ba nit ñi dootuñu am ci ñoom confiance, dootuñu am ci ñoom wegeel. Ndax boo jëlee xeeti nit yu mel noonu teg leen ci plateau yi, ñu toog fa ak ay xale yu jigéen yu mel noo xam ne kenn mënu koo wax, ak ay nit ñoo xamante ne ay wax yu doy de la ñuy wax, mu ne fa ak ñoom, lu ñuy wax ci ñaawteef mu dugg ca, ba sax moom di wax wax yoo xam ne ñoom dañ koy ragal a wax. Loolu du def lu dul yàq l'islam ak valeur yi nga xam ne moom la ñu waroon def ci suñuy xale ak ci nit ñi fii ci réew mi. Xeetu doye di gu mel noonu, loolu tamit ñu koy gis. Moo tax kon ñi nga xam ne ñooy digle lu baax di tere lu bon, doye dal guñ leen doye dal ak ñàkk guñ leen ñàkk a déglu, loolu bokk na ci li nga xamante ne mooy favoriser tamit li ñuy gis ci insécurité ci réew mi. Bu fekkente ne kon bëgg nañ delloo siwaat sécurité, nañu xam ne ñun ñëpp sàmm suñu réew, sàmm intérêt yi société bi, dàq lépp luy loraange, suñu responsabilité la. Kenn ku ci nekk ak sa niveau. Yonente bi alayhi salaam daf ne yéen ñëpp ay responsable ngeen, dañ leen a sàmmloo, ay sàmm ngeen, te li ngeen di sàmm ëllëg Yàlla dina leen ko laaj. Moo xam ki jiite ci kaw, moo xam ki nga xam ne père de famille bi la, ki nga xam ne mère de famille la, ki ñuy liggéeyloo la. Nee na kenn ku ci nekk ci sa niveau, la nga xam ne moom nga yor, lu la Yàlla dénk la, di la ko sàmmloo, ëllëg dina la ko laajaat. Loolu bu fekkente ne kenn ku nekk ci ñun xam na ko, dina góorgóorlu ci li nga xamante ne bi moom mooy ci wàllam, moom mu def li mu war a def ba jàmm am ci suñu société bi.
Ndax jàmm jooju bokk na ci xéewal yi gën a màgg yi nga xam ni moo ñuy defaral, dañuy yëwanal suñu dund. Yonente bi alayhi salatu wasallam waxoon ne ngëm Yàlla 70 bànqaas la ak lu teg, wala 60 ak lu teg. Ngëm Yàlla ay bànqaas yu bari la, waaye nee na ba ca gën a kawe mooy seede bi nit kiy seede ne amul lenn lu ñuy jaamoo lu dul Yàlla, muy shahadatu an la ilaha illa Allah. Mu ne ba ca gën a suufe mooy nga fekk luy lor nit ñi ci yoon bi, nga dindil leen ko. Dindil loraange nit, moo xam loraange goo xam ne bu muy dox mu gaañ ko ci tànk la, wala lu koy gaañ ci wàllu diineem la, wala ci nekkinam la te gisu ko, nga dindil ko ko. Yow jullit bi, dafa bokk ci sa ngëm Yàlla, dafa bokk ci sa ngëm Yàlla, bokk ci sa al iman billah. Mu ne adnaaha imatatul ada an tariq. Kon liy lor ci suñu société bi, bépp jullit bu mel ni nga xam ne noonu nga war a mel te ngëm Yàlla nekk ci yow, war nga góorgóorlu ci loraange yooyu nga dindil ko nit ñi. Te boo koy def, nga xam ne lii ngay def ci sa diine la bokk, ndax sa diine moom moo la ko sant. Kon lenn na ngi noonu ci lu bari loo xamante ni mën nañ ko wax ci ay facteurs yi nga xam ni moom mooy favoriser li ñuy gis ci suñu réew mi, ci délinquance bi ñuy xool ci xale yi, li ñuy gisaat ci insécurité bi nga xamante ni ñu ngi koy jàmbat ci fan yii nii. Lu ñu yàgg di seetlu, di ko constater la, mais doomu aadama yi lan la ñuy def? Du ñu anticiper mukk, xool mbir la nga xamante ni bi moom moo ko sooke ca tàmbali ba, ñu jéem koo xeexee foofu. Mais dañuy xaar ba li nga xamante ne bi moom mooy conséquence négligence boobu am, ñu soog a kenn ku nekk di jóg. Bokkaat na ci li ngay seetlu tamit mooy ñi nga xam ñooy force de l'ordre yi, wax dëgg Yàlla bariwuñu tamit ay moyens, ay jumtuwaay, maanaam moyens yu bari yi nga xam ne moom la ñuy yor xëy na pour wàllu ay manifestation ak ay répression ak loolu. Mais nit ñi liñ gën a soxla bokk na ci mooy bu ñu tëddee seeni kër, seeni xel dal. Pourquoi pas ñu wut ay brigade yoo xamante ne dañuy def patrouille comme ni ko yenn réew yi di defee. Nekkoon naa ci benn réew boo xam ne day wax, da ngay wax ak kenn 2 minute, bu ngeen di wax, wax ji commencé dëgër, bu jëlee téléphone am woote patrouille, fi ngeen taxaw balaa ngeen faa def 5 minutes benn oto ñëw gaare, ndax dañ yor benn système de communication boo xam ne géolocalisé la, dafa ànd ak géolocalisation. Bu kenn wootee dañuy géolocaliser, mooy dañuy natt woote bi fan la jóge, ci quartier bi mu jóge, oto ba fa gën a jege ci oto yu doon def patrouille, oto boobu moom mooy daal di dem directement ci fi nga xam ne fa lañ woote. Bu ko defee fu nit mën a nekk ci biir quartier yeeg fu mu mën a nekk, dina am ay oto yoo xamante ni oto yu dëgër lay doon, ñu koy sàmm, kenn du ko jël di ko caxat-caxatee, def ci lépp luñ ci war a def ci matériel boo xam ne mën nañ koo xëy na aaree nit ñi, ba bu nit nekkee ci jafe-jafe, bu wootee benn numéro vert rek, même buñ décroché wul wala ñu décroché dégguñu kàdd sax, dinañ mën a xam ne kii ku nekk ci ay problème la. Ñu natt fi ak appel bi jóge, géolocaliser ko, benn oto daal di fay dem, balaa ngay toog yeneen oto ñëw. Bu ko defee ñu mën a sàmm nit ñi. Mais tey fi mu nekk nii, buñ la fi doon néewal doole fii ci ruq yi, fii ci biir ruq yi, quartier yi populaire yi fii, nit ñi, population bi ñooy takk seen fit, xëy na génn jéem a lijjanti ci jàppale nit ki, waaye doo gis kenn. Loolu tamit nekkaat loo xam ne dafay encourager ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy def ñaawteef, ndax xam nañ ni fi ñuy dugg dem di ko fa def, duñ fa gis benn takk der boo xamante ni mën na leen inquiéter. Maanaam kon daal ñun suñuy mbir moom mi ngi ci loxoy Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla nañ Yàlla sàmm, Yàlla nañ Yàlla wattu. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم وفقنا لهداك واجعل عملنا في رضاك. اللهم اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الغفور. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله.